Ndiobène TV BM, Ndiobène TV, fii la lépp di leere.
Te Bawol felum, te Siin felum, te Fatick felum, te ono refum gaat Bambey felum.
Bawol felu fala bok o sereer refum fonkum bok o maak ndigil xana koc o fañam fañam te wacaca o daku fañam te wacaca piroog refu ndigil Seex Anta Diop yaa ñu sigil buur Bawol dëgg na.
Salaamaaleykum mbokki Gàtt, mbokki Bambey, mbokki Ndangalma, ñu ngi fii en direct sur Ndiobène TV, seen émission musicale. Émission musicale nag dalal ndaanaan bu mag boo xamante ne ñëpp xam nañ ko. Boo gisee ci écran bi nga xamante ne ñëpp xam nañ ko, ma bàyyi leen mu présenté wu.
Salaamaaleykum everybody, salaamaaleykum, welcome ci Ndiobène TV. Di leen shout out suñu cameraman ba DJ Sidi, di am mbégte bu rëy nag ci invitation bi. One Love sama gars yi.
Waaw, One Love sama gars yi. Gas, suñu duggee ci sa performance, kan mooy Gas?
Waaw, Gas benn terme la quoi. Moo bu ne ak lu muy signifier quoi. Parce que ñu bari dañuy yaakaar ne Gas bi dama ko jëlee fenn wala nii. Gas bi dafa am lu muy signifier quoi. Yaakaar naa bientôt gars yi nañ ko dégg ci son. Waaw, maanaam G bi mooy signifie gros grand G ak teg ci généreux. A bi di signifier art, artiste, artistique, teg ci amoureux. S bi di signifier maay saafara bi saafara seen tak taku saafara. Voilà, donc loolu mooy Gas, moo globalité loolu yëpp. Waaw, noonu lañ koy décortiquer aussi.
Man, pour man, bi ma déggee Gas bi, pour man di nga jël sa bopp tuddee ko Gas, Gas mi nga xamante ne moo doon rap ou bien?
Waaw, ci moom laa doon inspiré wu, ci moom laa doon roy aussi tamit. Ci ay sound laa doon déglu tout le temps. Loolu Gas ton bi foofu la jógee quoi. Mais man ma préféré Gas from BBC.
Waaw. Maanaam sa performance fan la jógee? Yow dangaa jékki-jékki ber sa yoon ou bien amul ngeen groupe boo xamante ne di ngeen koo formé woon?
Non, amoon nañ groupe à la base. Groupe bi muy tuddoon GBD. Amoon na presque quatre membres. Abdou Bass, Thiat, Dos Keller ak man mi aussi. Mais ñu dem ba si yàgg, après ñu disparé wu. Ku ne jël sa yoon ba man ma commencé def carrière solo en 2017. Voilà.
Maanaam lan moo tax ngeen séparé wu? Da ngeen a xuloo, ay affaire du jaay bës la wala affaire bu mu demee noonu?
Non, du question de jaay bës, peut-être que mën na am si biir, mais man sama côté du loolu. Parce que objectif la quoi. Man aussi tamit ambition la nekkoon ci man, mission la. Ma ko doon accompli aussi tamit ci mouvement bi quoi. Loolu la.
Man dama gis seen hip hop bi, seen rap bi, ma gis dafa bari wante ay classante. Dugg na fii, génn na fii, di saagante, ñi naan maa la gën a dàq rap, affaire yooyu. Maanaam yooyu lan moo ko waral ci biir game bi, seen rap yi?
Waaw, hip hop is not a game, hip hop game la quoi. Hip hop boo ko déggee game la, parce que mënul ñàkk clash. Parce que clash mooy dundal hip hop, clash mooy jaay média yi ci fekk nag, parce que il fallait yow nga door benn pic, Gas, Gas mooy tontu keneen wala keneen. Après loolu moo koy xumbal quoi. Loolu moo yor hip hop bi, mënul ñàkk quoi. Clash moom da cee bokk quoi.
Da cee bokk. Maanaam yow kese yaay nekk rappeur biir Njàmbur ou bien am na yeneen rappeur yoo xamante ne sax nga ak ñoom ay relation pour ngeen def ay duo quoi, yaa ma gën a xam?
Non, tout le monde, on entretient de bonnes relations. Man awma sens interdit fenn quoi. Man awma problème ak kenn. Parce que même temps damay def hip hop bi, def clash, mais après bu clash bi jeexee rek, après jeex na quoi. Bawol am na ay fii, Njàmbur am na ay zone de talent. Même que fii aussi tamit, même que Gallo aussi. Mais depuis booba léegi amuñu moyen bi pour génne ay sound wala ñu def ay yenn concert, parce que fii maa ngi doon organiser ay concert. D'une part amatul, parce que gis ngeen réew mi ni mu demee. Nekkuma fii, maa ngi town aussi. Loolu mu xaw a kale affaire bi quoi, mais ñu ngi si ba léegi.
Par rapport par financement, maanaam comme ça boo génnee sa son, yow yaay jékki-jékki génne sa xaalis ou bien yow dañ lay financer?
Non, man maa doon génne sama propre moyen di ci def ci samay sound, parce que sama liggéey la woon. Mënoon naa ko, amoon naa si doole te tellement man maa doon génne sama propre moyen di financer sama bopp.
Kon léegi yow da nga bëgg a wax ne amoo ménagère boo xamante ne mën na laa jàppale, ay yeneen gars yi noo xamante ne dekk Njàmbur mën nañ laa financer, affaire yooyu noonu?
Non, on ménage sama producteur, moom mooy corriger les genres de texte, d'une part mauvaise foi yi, affaire yooyu noonu. Voilà, sama manager waaw mu ngi ci jàpp, parce que muy def de temps de mouvement, muy def kenn waay kattanam ci affaire yi. Mais bu fa doole yi yëpp amul rek, après affaire yi day mujjee baissé wu quoi. Donc moo nekkoon ci bi.
Noonu la fa demee, waaw. Kon léegi yow Gas, mën nañu may benn freestyle boo xamante ne Xamante ne émission bi day gën a neex quoi.
Yow benn acapella bu ndaw rek.
Bu ndaw, waaw.
Waaw, mën na nekk. Waaw, ma xool sax ma ci la. Tey maa ci Ndiobène TV, ñu may caméra mat di jël CV. Tey may def ay rime CV. Man dama ay trop, yaa ma invité ma doon sa gan. Ki may kan man jaratul laaj ma seen pampi. Man dama mën a rap trop te ci olof bi lay tegu, maa ko gën a xeeb. Xeeb naa télé yi sax, maa ngi média yi di rap. Léegi ñoo ko gën a mën, léegi maa ngi rap. Wala sama gars yi, Ndiobène TV ah.
Ndiobène TV, Ndiobène TV, Ndiobène TV, noonu la may demee. Non gas, vraiment talent bi bëri na, macha Allah. Léegi man maa ngi dañoo bëgg a xaar duo boo xamante ne yaa ko booy bi dekk Bambey Séréer. Est-ce que duo boobu mën naa nekk ngeen génne soo bu toj boo xamante ne ñii dañu xam ne ñii ñoom ñooy rappeuru Diourbel yi?
Bien sûr, mën na nekk, ñu ngi koy xaar. Parce que comme ni ma wax gars yi sax, King BS, c'est mon ami. Au-delà du hip hop, on entretient de bonnes relations. Parce que durant avant may ñëw rek, ñuy nekk tout le temps Dakar Yara di ko bëggee de baara wéy di wax gars yi ko ne bu gars yi bëggee concurrence, buñ bëggee cypher, lépp pare na quoi. Man xaaruma kenn ci lenn quoi. Man sama lépp pare na te ragaluma kenn aussi, même que Dip sax boo ñëwee combat la maag moom, comme ngaa xam ne ay yeneen yoon.
Coow bi daal bari na, ñu naan moom moom man kii naan supporter yi fii, Bambey Séréer yi fii. Ñun daal xaar nañu duo boo xamante ni yéen ñaar, su ma sañoon ngeen def soo boo xamante ni soo bu toj la.
Waaw, ñu ngi koy pare parce que am na benn cypher bu ñu war a jouer maag moom, moom ma invité comme un featuring. Waaw, ñu ngi koy xaar, incha Allah nañ ko def, na ko koy xaar. Mën na ñàkk nag waa Bambey naan kii moom mën, wala waa Gaat naan kii moom mën, mais ku ne xam na sa morom ak ku ne ak li ngay bind quoi, waaw.
Léegi man gas damaa gis sa njàng sorewul, may gis ngay bind texte yoo xamante ne professeur sax mënu koo bind. Loolu may Yàlla la ou bien yow dangay wóolu sa bopp ak sa ngëm-ngëm moo la may loolu?
Non, pour man mayu Yàlla la quoi. Parce que maintenant même fi may wax ak yow nii, sama téléphone am naa ci 25 titres yoo xam ne mu ngi sama koy ma denc, waaw.
Man kay.
Du question jàng bi ci la da ciy marqué, mais man bon, personnellement gëstuwaat naa, parce que bu nekk côté English, voilà, mën naa si lu bëri. Côté français def naa littérature boo xam ne ci sama téléphone laa koy gëstoo, ay les rimes, affaire yooyu noonu, lépp lépp après day yomb si man quoi.
Lépp daal rime la quoi.
Waaw.
Comme ni ngeen koy teg Toftale affaire yooyu.
Musique. Musique littérature la quoi.
Littérature.
Ok.
Noonu la fay demee. Léegi comme ça sar concert yi nga doon teg, maanaam yow da nga doon basé wu pour nga am xaalis ou bien yow da nga ko doon teg ngir ngem-ngem pour gars yi yëpp wane seen bopp, seen talent?
Non, daanaa ko teg ci ngem-ngem. Daanaa ko teg ci côté pour am xaalis, pour mën a satisfaire yeneen besoin, pour gën a évoluer aussi. Ci manière boobu laa ko doon joobee quoi. Waaw, te daan naa ci génn parce que benn sama premier concert am na 150 000 pour sama fils. Bi ma paree laa réalisé benn clip. Waaw, ci laa defaat ay yeneen son, def ay programmation. Waaw, di gën a yéegalaat level bi. Bi concert bi jàllee ci la ma DJ fii yóbbu ma régional, ci laa joué benn festival, fa laa amee attestation artiste. Waaw, foofu laa gën a yéegee sama hip hop bi, foofu laa gën a xam ne voilà, maintenant affaire yi muy fay quoi, te muy dem en avance.
Su ñu duggee ci biir titre yi, yow ñaata titre nga génnee gum li nga dalee commencé rap ba léegi?
Ba dalee commencé rap ba léegi def naa 11 titres.
11 titres, 11 titres. Maanaam boo jëlee 11 titres yooyu, yow ban son nga xamante ne bii def naa ko, xam ne lii moom liggéey naa tellement ko boo xamante ne boo ko dégloo da ngay jox ki nga xamante ne moom mooy Dip ou bien Ngaaka Blindé?
C'est Bawol Felu. Son Bawol Felu. Voilà, parce que def na lu tour du monde. Parce que ñëpp a ko enjoy, ñëpp ko déglu. Parce que liggéey la boo xam ne yombul. Olof, séeréer bi, culture bi. Ñu def ko si biir, def en même temps aussi ñu feesal yenn poésie boo xam ne même que les élèves, voilà, on a de besoin pour écouter loolu noonu. Xam ne lii kat littérature la, ci jàng la quoi. Voilà.
Est-ce que doo ñu ko mayaat foofu fii ci Bawol Felu boobu?
Waaw.
Nga may ñu ko tuuti rek.
Naan ci refrain bi: Bawol felu, Siin felu, Fatick felu, wala refum gaat Bambey felu. Ci couplet bi ñu naan: Bawol felu falaa bokk, séeréer refum fonk mbokk maat ndigil xanaa koy fañam fañam te wacca ca o daku fañam te wacca ca piroog refu ndigil Seex Anta Joob yaa ngi sigil buur Bawol dëgg na teñ doomu Bawol teggiwul teñ liggéeykat la reyal ko teñ gidma mo faap maa limeen o seereer pogum faapaleem o seereer simeen junjung yecca siiñ awo Bawol doomu Bawol accal lañu tabax Bawol doxa sa réew wala soxal noo jilaa cale saaxes yiif moƴe refe yones ka mena baar refe PS. Mooy premier couplet bi.
Séeréer la ak olof.
Li moom culture dëgg la moom.
Voilà, culture.
Lii moom normalement Yandé Codou sax bu doon mu ngi dund dina la woo. Naa ma gën a xam ndax culture nga wone.
ñu ñëwaat Ci deuxième couplet bi. Ay gidma koor kam goor o koor sigi koor sigi koor sigi, boo ko déggee, c'est Léopold Sédar Senghor.
Léopold Sédar Senghor.
Yaa ngi comprendre? Koor sigi koor sigi.
Dans
Étudiant noir ba négritude, c'est dans marketing noir aussi. Pour l'instant, les nouveaux étudiants, ils sont dits les nègres, nègres, négritude. Les anciens étudiants, ils sont dits les étudiants noirs. Donc il fallait gars yi comprendre loolu, il fallait élèves yi ñoom ñu xam loolu. Sans ñu wax leen ko. Loolu la ñuy gën a fësalaat foofu noonu.
Léegi nag boo jëlee Baol Felo bi, maanaam titre bi yow da nga ko imaginer ou bien dangaa toog bind ko nice, ou bien yow dangaa teg rek imaginer rek mooy dugg ci biir bopp bi am affaire bi nu mu demee noonu? Non, son bi dafa dal tellement koo xamante ne dafa dal nice, dama koy déglu chaque jour, chaque jour dama koy déglu, billaahi wallaahi.
Son bi 3 heures du matin lañ toog sama nekk di ko bindee. Baol Felo boo ko déggee, dama résumé lépp. Xam nga mënoon naa ne sama koñ njàmbur a gën a neex ak ñi garo ya sama, mais dama journaliste lépp.
Bambey séeréer.
Boole lépp, parce que am na ay artistes yoo xam ne ñu ngi woy seen site. Man ba léegi gars yi gisuñu sama son site. Bind naa nag mais génnee gu ma ko. Baol Felo noonu la demee quoi. Noonu la ñëwee aussi tamit, inspiration bi noonu la ñëwee. Noonu la dikkee, parce que Bawol, boo nee Bawol rek, du séeréer yi kese ñoo ko xam, parce que am na ay yeneen culture, am na ay olof ci biir. Moo waral ñuy def benn benn quoi, deux bar olof, deux bar séeréer. Loolu moo tax.
Bi ma dégloo sa titre yëpp, sa son yëpp, man dégguma ci ngay insulté di saaga. Man damaa gis yeneen rapport yi bi ñuy def seen son dañuy classante di saaga, di def nii, di dugg ak a génn. Man déglu naa sa son yi yëpp, dégguma ci benn saaga. Maanaam loolu yow da nga am staff bu baax, am da nga am ñoo xamante ne dañ lay naan lii baaxul, lii baaxul, lii baaxul.
Non, xam nga lan moo tax mënuma saaga ci sound? Parce que dafa am suñu benn prof musical lu ñu jàngaloon: la musique est l'art de combiner les sons d'une manière agréable à l'oreille. Donc nag musique bi ngay joxe, musique ci mbedd la juddoo quoi, mais ci kër lay dellu. Te bu demee ci kër dafay fekk ay kilifa yoo xam ne war nañ mën a toog déglu lii seen doom def wala déglu lii seen collègue def, affaire yooyu. Mais musique bi pour mu avancer, pour man du saaga quoi. Pour man sama musique pour mu jaar, pour man wax bu neex la quoi, ak message, parce que yàlla message daal rap mu ngi ci biir. Mais ay yenn ego trip yi mën nga def ego trip, man def naa ego trip yoo xam ne saaga woo man ego trip laa gën a mën sax côté, parce que sama dernier sound muy tudd Québec rap, ego trip la, mooy club de King BS. Mais voilà, neex na du tellement boo xam ne yow boo ko dégluwee rek nga xam ne kii liggéey na, te artiste boo xam ne focalisé wul ci benn affaire rek pour ay classe yu saaga, affaire yooyu noonu bokkul ci sama mission quoi.
Man la koy déglu waaw. Léegi Gas, soo gisee sa titre yi dafa bari ko tellement boo xamante ni man Gas ba léegi damay yaakaar ne Gas est-ce que nekkul ñoo xamante ne daa am ay professeurs yu nekk ci ginnaawam? Est-ce que Gas day noppatu? Gas daa mel ni da ngeen dem ñuy noppatu quoi, ndax yow damaa gis cinquième nga bàyyi ou bien Quatrième nga bàyyee, da ngay toog fi nga toog bind loo xamante ne même bu ñu gisee sa statut li ngay statut rek nga xamante ne kii am na lu nekk ci ginnaaw, da ngay noppatu.
Quatrième la.
Gas, na leer.
Non, ak yàlla bi ma tiim. Voilà, donc bu fekkee ne nit mën na jël benn texte na ma am, wala est-ce que mos naa dem ci di ko laaj moo bi nan nga ciy bind wala nii, man maay defal sama lépp sama propre moyen, waaw.
Man léegi
Sama téléphone bi rek boo ko wéyee mën naa ko tëjee, war na samay texte yoo xam ne maa ko bind, yu bëri la, yu am ay rime, waaw, muy ego trip, muy texte, muy lépp.
Léegi nag remarqué naa quelque chose yoo xamante ni ci biir rap, ci biir rapport yi la. Léegi damaa gis rapport yi bàyyi rap bi dem jubali mbalax, te damaa gis rapport yu bëri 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 def ay acoustique jubali mbalax. Loolu lu ko waral, Gas?
Waaw, pour ñoom mbalax bi moo gën a yomb te mbalax bi moo gën a xumb, mais hip hop yëfu gër la quoi, yëfu moyen la, yëfu rigueur la. Boo ko tax ba am nga xam ne day jëlee fii te bii fee ak, parce que musique lépp rime la, ci rime yi boo ko mënul sa mind, il fallait nga sonal ko bu mën ko. Parce que man mi li may daj pour bind texte, su ma ko doon wax gars yi dañ naan dégg. Waaw, parce que am na leneen loo xam ne moo lay inspiré, parce que gars yi jaar nañ ci, yombul, maanaam yombul nit ki di ko def, waaw, di ci gis boppam aussi tamit, comme en même temps di ci resté ba léegi yombul.
Am na beneen gaayen bu nga doon àndal ci biir son yi, kooku ana moom? Ñëw bële na la ou bien?
Niw mu ngi Dakar actuellement, mu ngi ci ba léegi.
Yéen a ngi déggante naaj ba léegi?
Mu ngi déggante sànq rek.
Même bu ngeen waree génne son, moom day ñëw ou bien yaa ko fii ci Dakar?
Non, ñoo bokk même chambre bi ñu fanaan Dakar.
Alhamdulilah. Léegi Gas, génne son yomb na ou bien yomb?
Non, yomb.
Pour xaalis bi wala financement bi, Studio yi, loolu yëpp.
Non. Côté Côté xaalis bi yomb na, mais côté lyrics bi, instrument yi ak ingénieurs yi ak DJ yi ak beatmaker yi, parce que son bi daa am fu muy jaar, son bi dafa am fu muy jaar ak répétition yi, parce que rap du répété rek, du texte rek, lépp affaire la quoi, gëstu la, recherche la quoi, yombul maanaam.
Léegi Gas daa am kees ou bien moom su buggee génne son di yëkkati li nga xamante ne mooy poosam, li nekk ci ñaxam génne ko, ou bien da ngeen a am kees yéen ñaar?
Non, amuñu kees, nekk ci suñu poche bi la ñuy génnee, waaw.
Kon nag émission baa ngi noonu, émission baa ngi tiré fin. Gas, looy wax sa mbokku rapport yi?
Sama mbokku artistes yi, di leen ñaanal jàmm, di leen shout out by the way, di leen wax ko ne affaire bi hip hop la, du xeex, hip hop la. War nañu mën a sàkku jàmm ñun ñëpp, waaw, yeneen di jàmm, di liggéey de haut et de bas, jarul yenn débat yi. Waaw, ñu dund jàmm quoi, parce que jàmm ci lépp xëy, comme ni ma koy waxee chaque jour. Waaw, nañ dund jàmm quoi. Ñu war a def featuring, ñu def featuring, ñu war a def clip, ñu war a nañ def invitation yi, DJ yi aussi tam surtout, comme ce genre bi ñuy def nii, affaire yi hip hop bi dina gën a dundaat quoi. Waaw, dina gën a dundaat comme ni mu wax gars yi ci sama statut yi. Maintenant ba wala dëkk ñëw ma gox lijjanti ma Pape Sidi Fall ak DJ Tall sama saa am na télé, am na rajo. Donc kon ñu ngi représenté ñëpp, ñu ngi béggee sama gars yi.
Waaw, ma leen di ñaaxaat rek waa gaat, ma xamal leen ni kii seen doom la, am na talent, am na lépp. Ngeen jàppale ko, ngeen jàppale ko. Bilaay walaay taala, su ngeen ko jàppalee dina dem, ndax gis naa ci moom loo xamante ne muy nelaw. Bilaay, su ngeen ko yee ngeen xam ne am ngeen monument. Kii mooy seen monument. Wala roy ci nga xamante ne ñoom ñoo ay Ngaaka Blindé, ay ñoom Diip. Kii ngeen am, amu leen keneen ku raw Gassami. Maa ngi lay gërëm di la delloo ziar.
Non, bëggee naa la.
Sigil buur Bawol dëgg na teeñ, doomu Bawol tegiwul teeñ, liggéeykat la reyal ko teeñ gir mama faap naari mem o sereer pogum faapaleem o sereer simem junjung yecce si.